Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ni seetaan ci Tanime TV. Tey ñu ngi fii ci màggalug Daarul Muxti, di màggal gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku borom Daarul Muxti, di 15 ci nisfu Saxbaan. Ñuy màggal goo xamante ni dañu ciy fàttaliku borom Daarul Muxti. Ñu nekk fii kër Baye Cheikh Khady nag, nekk fii ci ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Abdou Mbacké di xalifaam. Mbooloo mi ñu ngi bari lool ci kër gi, macha Allah. Ñu bëggoon nag mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ni daf ci fàttali bis bi rek ak woote bi nga xam ne woote woon na ko te mbooloo mi wuy si ko. Sëriñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree ci bis bi, ndokkeel la, ñaanal la Yàlla defal la fan nu gudd ak wér. Xanaa bëggoon nga sànni kàddu rek fàttali nu bis bi ak solos bis bi.
Salaamaaleykum sëñ Sall, xam naa nag wax gi du yomb ndax ni baat bi mel, waaye solo bis bi moom, li ma ci njëkk a jàngat mooy kóolute, ndax ki ñuy màggal tey muy borom daaru, sëriñ bi dafa tukki woon batale ko gannaaw. Yow mii nag wala man mii, bu ku ci doon tukki, ka nga jàpp ni moom nga yaakaar ni li nga bëgg sax njaboot moo la ko moom mu nga koy bàyyee. Kon Sëñ Tuubaa da ko bàyyee woon ak njabootam. Maam Thierno Birahim la ko ca warul lépp, Yàlla dimbali ko ba mu defal ko sëriñ bi, ba sëriñ bi ñibbi si bég ci moom. Sëñ Fallou joxe ndigal ne nañ koy def ci bis bi, mooy bisu màggal gi, muy ndaje bi Sëñ Tuubaa daje woon ak maam Thierno bi mu jógee ci tukki bi. Ma jàpp ne liñ ci war a jàngate mooy kenn ku ne war naa xam ne da nga am histoire, sa bis des na ko nettali bis. Diggante maam Thierno ak sëriñ bi bu rafetul woon, bis bi du am. Rafet googu mu rafetoon moo jur bis bi. Wane na it ni àdduna kenn ku ne lañ lay dénk boo ko moomut da nga koo war a waggar defar ko ba mu baax. Loolu la maam Thierno defar sëriñ bi. Nit àdduna yii ak sëriñ sii, kenn ku ci ne war ngaa mën a jàng ci bis bi. Lépp loo xam ne dañ la koo jox, nga xam ne luñ la dénk la du loo moom, te ëllëg moo xam nu muy demee, mais da nga mës a rendre compte. Li baax na mooy fexe ba booy rendre compte lépp rafet. Loolu daal mooy solo bis. Di la sant, di la gërëm ci sa taxawaay yow itam. Taxawaay bu rafet nga am ci askan wi, am ko ci réew mi, am ko ci dëkk bi nga ne Touba, am ko ci yoonu murid, am ko ci Sénégal gépp. Ñu ngi lay ñaanal bu baax sa taxaw si seetlu yi ngay def, nit ñëpp a ngi koy bàyyi xel di ko déglu. Jërëjëf.
Sëñ bi, nga jégal na bu baax a baax fii situation réew mi toll, te yow jàpp naa ne sëriñ nga boo xamante ni da nga ittewoo mbirum jullit yi, rawatina Sénégal, da nga ko bëgg lool. Situation bi fii mu toll, nga xam ne bis ni démb leen waroon def élection, su tey jii résultat yi waroon naa wadd daanaka, mbir mi demee nii, lan nga yéen kàddu nga ciy jooyal ak président bi woote dialogue fi mu toll?
Waaw, incha Allah, réew moom yaakaar naa jëratul wax dara, ndax loo ci wax rek fekk na nit ñi xam ko. Xam-xam moom ñun ñëpp ci am, ñun ñëpp xam nañ li xew ci réew mi, ñun ñëpp tam gis nañ li xew ci réew mi, li am ci réew mi. Kon yaakaar naa wax ci lu nit xamul wala lu nit gisul yombut. Li réew mi am ci réew mi daal, ñun ñëpp a ko gisandoo. Léegi nag li ci des nañ ko bàyyi askan wi ak suñu borom, waaw.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.